Yam naa ci Seex Bamba man Xaadim di sibtu ca Ndaam di set ci waa Ngaabu ndax man mol isaay sama maam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jàkkaarloo ak sëriñ Mamoun Lo Gaydel moom sëriñ Xaadim Lo. Mu mel ne sëriñ bi ñu ngi dëmmal 18 juin, bis boo xam ne bis bu am solo la ci képp koo xam ne sëriñ bi mooy sa jëwriñ ci yoon wi ak jullit ñi sax rawatina. Muy bis boo xam ne ku la xam-xam la ak sëriñ Xaadim Lo. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy jël ay témoignages ci moom mënuñ laa ñàkk laaj. Kon sëriñ Mamoun, ñi lay seetaan ñëpp ci àdduna bi fépp, ñu bëggoon rek tey jii doon la laaj, buñ la doon laaj question rek, benn question rek mu tënkaale question yépp, muy lan nga ñu mën a wax ci sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndam?
Waa jërëjëf sëriñ Mor. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha am yàgg lool te ànd ak wér, di siyaare sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndam, di ko ñaanal gudd fan ak wér. 18 juin bii Yàlla na ko dundaat 100 atu tàmbali tey ci barkeb Sëriñ Touba. Bis bi saa bu jotee mbokki taalibe yépp seen xel ci sëriñ bi lay dem. Kenn ku ne loo man ci ñaanal ko mu yàgg fi mooy sa yitte. Loola nag ay taxawaayam la ak doxalinam ci sunu digg ak moom. Nga ma ko ne woon ca korite ga, bin la tànnee doxal la sunu digg ak sëñ Touba, yow wàccoo nga ak ñun. Mu nee ba yombal xiyaam Yàlla jur bi doo jur weer ndey ak bàyyi xeew ñu gàcc siraat ci kaw jaanama. Moom bu ko sëñ ñun la sëñ Touba di laaj nu ngeen def ak sëñ Xaadim, waaye sëñ Xaadim moom wàccoo na ak ñun moom suñu digg ak sëñ Touba. Ndax sëñ Touba dafa ne nasaafatuhu kulli mina lahwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu. Te biñ ko nee sa mission la, dafa ne lil Mustafa nawaytumaa yu jëddidu sunnatoo xaraawa inni Ahmadu. Sëñ Xaadim Lo nag nii munu yoree ak nii munu yaree mooy li taxoon sëñ Touba dem ci géej gi, mooy mottali jikko yi ak defar nit ñi, wommat leen ci imma, maral leen ak seen borom, dëdd leen ak lépp lu yàqu-yàqu. Loolu nag doy na sëkk misaal nii mu def, ndax nee naa ko doy na sëkk ndam. Baxdaad gi mu gor rek, àll bu dara nekkul, loo xam ne mag ñee ko daan def, donnoo ko ci baay, donnoo ko ci maam, pàkk boo xam ne kenn mësu koo moom, amul benn mbokkam bu ndaam wala bu kër sëñ Masamba bu naan sama maam moo goroon fii wala moo moomoon fii. Àll la ndand foy foy bu kenn moomul. Sëñ Xaadim Lo ñëw gor ko, defar ko, yett ko, lay ko ba mu maase, dindi fa luy biddaa, dàq fa luy tilim tilim ak mboolem luy ayib ak xërëm ak lu mu mën a doon, def fa lislaam. Mooy lim njëkk a def mooy def fa daara alxuraan. Teen la fa njëkk a def ngir bu ndox mi génnee ñu jàpp, bu nu jàppee ba sell fu ñu jëm, mu ne daara jàngee, dem leen ngeen jàngi alxuraan. Bi nu jàngee ba mokkal nag mu naan jumaa ji. Mooy bu ku génn fii al madaris xablal masajid, mooy dañuy defar daara ji ba noppi, ba ñu jàng ba mokkal, ñu door leen jëmee ci jàkk ji. Nee naa ko nag wàccoo nga ak Sëñ Tuubaa ci ñoom, ndax ñi mokkalee ci sa daara falan dalee baa, falan mokkale alxuraan, fa leen bindee kaamil. Loolu doy na sëkk lay diggam ak Sëñ Tuubaa. Boole ko ñi nga xam ni nag rëccoon nañ, nga xam ni kenn amatul woon ci ñoom yaakaar, mu récupéré waat leen, defaraat seeni jikko, mottali ko, dindi ca luy ay ba tilim tilim. Ba tey jii ñooñu seeni waajur ñàkkoon ci ñoom yaakaar ba génne leen seen kër, tey jii bu weeru koor jotee ñoom ñooy ne seen kër di jiite naafila. Buñ ne sama laa nimal xamidaw, seeni bàyyi, seeni jaay, seeni mag naan rabbana walakal hamdu. Kon defe naa ni sëñ Tuubaa loolu doo nga taxoon mu dem ci géej gi, looloo taxoon mu ñëw jamono, looloo taxoon mu doon defar mag ñi. Kon sëñ Xaadim Lo taxawaay boobu la am ci liggéeyal sëñ Tuubaa, jaare ko ci nit ñi, taxawu leen, yar leen, yiir leen, ba kenn ku ci ne la nga bëggoon ci sa bopp mu defal la ci lu kawe njort. Bu loolu lépp jàllee nag, daa am qualité yoo xam ni kenn du ko piquer nit, kenn du ko ko perfuser, waaye des koy judduwaale, muy jom, ngor ak fulla. Yii nag moom nangu naa ku ko mag, waaye nanguma ku ko ci féete kaw ci fenn. Jom yi sëñ Xaadim Lo Gaydel buñ ko doon waxtaanee tey fii la ñuy fanaan. Jom dëkk mi ngi tàmbalee rek ci loolu ma wax, sancub dëkk gor ko, nekk fa ak sa jomi bopp, mu doon ab xayma nga di ca ne, buy taw ndox mi wàcc ca kaw nga ne fa. Ndax nee na pour être leader da ngay assumer di assurer, ñeme échec ak sob. Loolu baatu sëñ Xaadim Lo Gaydel la. Mu ne fa ci xayma Nekk fa ci pantere, nekk fa ci ab bâtiment, ba mu dem ba doon ay njëndi. Nga xam ne Baxdaad fii mu ne nii ab daar bu mag a mag la, doon dëkk bu mag a mag, dem ba Cees fekk su ko ba wër ko ba wax daat nekk ci digg Cees. Loolu kuy assumer di assuré moo ko man. Mu am jom lool, waaye jom ji li muy bari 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 danga naan jom jom ngor gi lu ci ëpp doole. Ndax loolu li muy rëy rëy, lu xar baax yi rëy, lu kéemaan yi rëy, lu taalibe yi bari bari, lu taranga yi bari bari, boo ko nee yow la, mu ne du man. Kan la? Mu ne ahmaduhu wa askuruhu ala jamii nihami zahiri wa baatini hamdan kasiran jaasimi. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne huwa xilli wa hibbi wasilati wa nixmati faridati naafilati sabbil yel mu xawwami. Lépp lu ñëw rek mu jël dalib delloo ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag fa la war yam. Boo waxee mu ne sama maam kat a jóge woon fii yenn gaal fekk Sëñ Tuubaa gànnaar, ñu fayee ko sama jëmm ji. Kon lu ngeen fi gis ak du man, ku gis ci man lenn ba yéemoo ko jaaxle yëgal ni mooy Sëñ Bàmba moo tax loolu ñëw defi jàll. Wootewul dara ci boppam, bëggul dara. Ngor googu nag mu delloo ko Sëñ Tuubaa. Li may faral di wax ni nag képp ku naan bu fi sama baay ne woon lu ma ko defal ko ko ni sa taawu baay ne fi defaloo ko waxoo dëgg. Su ma dajee woon ak Sëñ Tuubaa jamono sonn ci moom, lu ma am jox ko. Xalifa Sëñ Tuubaa yi xamuñu la, ràññeewuñ la, newoo ci liggéey université bi, joxe woo suukaru koor, joxe way jëleen, joxe way nagi màggal, doo siyaare xalif général, te nit ñi lu ñu am jox la, war nañ laaru xoolaat nag. Ndax sëñ Moussa Ka dafa ne amaana ku naan Balla ay sag Sadio te xam ni fam fanaan ma ngay gambaajo, amaana buñ ñëwee murit nga daw ne Mbàkke Balla te xam ni doo wuy ji wooteeb Yàlla, amaana ko dem ci réew ma di laajtoo àllaaji di laaj àddiya te doo gis jumaa ji, daan ne àddiya jooy na ne luñ may laajee gannaaw bu dootu ñu ma jox borom jumaa ji. Ñun ñii di ndaw nag tàbbi ci loxoom ci bi ñuy ndaw fekkee diggam ak Serigne Saliou, ndax ni booba la ñu tàmbali di dem ba mujj gi mu ni yabal ñun ñu yóbbu àddiyee ci Serigne Saliou. Serigne Saliou àgg ak ñun nañu mboolem liggéey yi agsi na. Alaaji Baara keroog ay dàllam la summi bi ñuy mujj ci moom, ndax àddiya ja ak jëf ji sell ja te daray njistal raxu ci. Sëñ Xaadim Lo ak tabam ak ku jëfam li Sëñ Tuubaa naan sax yun bi laa mën nin kallaa man yu lay yinu, moom noonu lay jëfe. Alaaji Baara keroog daa summi dàll yim sol ne joxal leen ma ko, nee leen ko sëñ Fàllu moo ne woon koo yéene dox danga koy joxe dàll te damaa bëgg mu dox. Sëriñ Sidi Muxtaar man mii maa sukk ci kanamam ne ko sëñ Xaadim Lo kat doon yónni, nee na àddiya ji suukar la daan doon, waaye day bëgg nag di dàq sa bëgg, muy laaj ba xam suukar si ak koppar bi bu la ci gënal. Sëñ Sidi Muxtaar ne ma koppar bi de mën naa ci am suukar am ci meew, ne ma day borom sarixatu mutahhara di borom xaqiiqatu munawwara. Moom Cheikh Sidi Muxtaar sëkk ak sëñ Xaadim Lo nag loo xam ni nee naa sëñ Xaadim Lo baax ak mi ngi toj Baxdaad wala lay lay la yaay borom daam taxul sëñ Sidi Muxtaar def ko noonu mu def. Déedéet, jomam ak ngoram ak pëstéefam ak jëfam ci sëñ Tubaa moo tax Serigne Cheikh Mat lay defoon ko noonu yi mu ko def ba sunu bis bu mag booba nga xam ci Mbàkke Kajoor kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Cheikh Sidi Muxtaar yàlla na Yàlla yokk leeram. Waaye jàmbaar jii moom sëñ Muntaxa moom soxna Binta Jaxate ñi nga xam ni mooy jàmbaari Serigne Touba ji, ki nga xam ni ñëpp maase nañ na ko le père de la nation, moom day gërëmee na sëñ Xaadim Lo nu ne, santee na ko nu ne, teralee na ko nu ne. Sëñ Muntaxa bi muy sëñ Touba ba tey mbub mu sëñ Xaadim Lo sol ci gàmmu rek Serigne Muntaxa ko ko yuppi jox ko ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënee su ko tudd, te dara warul ko lu dul pas-pasam ak i taxawaayam ak i jëfam. Mu gërëm ko, sant ko ba àdduna bépp dégg ko. Loolu nag dara mayu ko lu dul ngor, mooy lu ñëw mu delloo sëñ Tuubaa. Boo ko ne yow la mu ne la du man, lépp sëñ Tuubaa la. Jikko yi tedd yi ci moom nag muy makaarima axlaaq gi sëñ Tuubaa doon ñaan, waxab la naa makaarimal axlaaq maxat taxaa bu bi bilaa siqaaqi. Sëñ Xaadim Lo yor na jikko joo xam ni man de ci moom rek laa ko gisee. Mooy yow ki lay def li la naqari ak ki lay def li la neex, ñoom ñaar buñ dëggee ci jotaay kenn du ko xàmmee. Koo xam ne lu baax mën ngay xëy di ko leble ba ngoon, ñu lay fay loo xam ni bokkut ak li nga méritoo, maanaam baatu mbon sax duma ko wax, waaye ngay leble lu baax ñu lay fay safaan ba, te ña lay fay safaan ba ak ña lay lebal lu baax buñ dajee fi sa kanam kenn du ko xàmmee. Mooy di am hémorragie interne, nit ki la def la metti nga di ko dund ba noppi di ko muñ. Waaw, li sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa day dimbali aji laaj di doxi dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal mor ngir boroomam, di woo ko ko fañ di neexal waaye safoo ko ko soof ku dul kuy may boroomam. Jikko yooyu dafa nekk sëñ Xaadim Lo Gaydel, ni muy def ci nit ak li muy sonn ci nit. Sëñ Xaadim Lo régulateur de société la, sëñ Xaadim Lo administrateur la, sëñ Xaadim Lo modérateur la, waaye sëñ Xaadim Lo créateur la. Maanaam moom day créer nit, day fekk ab benn mortala kan nga xam ne danga naan ba muy ne école primaire CM1 la ko sëriñ bi jël di tàggat moom ba CM2 mu entrée en sixième, Moom mu di ko tàggat ba mu am BFEM, ba mu am bac, ne sëñ bi lu may suivre, sëñ bi tàggat ko ca la may suivre, mu dem a dem a dem ba jàngi France, ñibbi si, dem ba doon ingénieur en informatique, dem ba réew mépp di ko soxla, di ko xëccoo. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Te loolu boo duggee da nga naan mortale ne diw, ne diw, ne diw, ne diw, et cetera. Ñu baree bari ñoo xam ne moom moo leen di créer. Te moo ne kat dañ ne woon ay ndaw a ko topp, waaye ndaw ñooñu ko toppoon nag ñoom la yar ba ñu màgg, ñu dem ba kenn ku ci ne manal sa bopp, di liggéey, di fayeeku weer. Nee na ba ngeen ñëw di ma ko jariñ. Nee na man Sëñ Xaadim Lo dama naan est-ce que loolu sax war naa xaj ci sama dund? Waaye loolu war naa lu ëpp loolu dana xaj ci sa dund. Li nga def suñu nag, li nga def ci ñun, bu la ko Sëñ Tuubaa fayee, yow lépp lu ak seegul rek mi ngi ci yoon bi. Ñun daal saw ñoñ di saw taalibe, li ñu lay ñaanal moo nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wax ji may wax daal te mu leer mooy bu ñu xëyoon ñu tukkal àdduna bi ba mu tukki, yow mal xëyam taxaw ba ñun murit yépp ñu dem àjjana, bu neexoon Yàlla mu xëyaat indiwaat ñu fii ci kaw suuf, bu ñu ñëwaatee lii muy bari bari, diine yi bari, yonent yi bari, ngir yi bari, sëriñ si bari, nun danañ la waraat ci biir sëriñ si ba gisaat la ne la yaanu doy joxaat la suñu bopp. Li Sëriñ Tuubaa noonu daal dëxëral ko diima fii ko sanaa yi, ñu nag yow moom ba biir àjjana ñu continuer di la liggéeyal. Yàgg fi loolu te ànd ak wér loolu daal.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mamoun ci témoignage bu am solo boobu. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne sax ci biir wax ji maanaam yaa ngi yëg-yëg bu feeñ ci sa kanam ak ci sa waxin ngir cofeel ak mbëggeel goo am ci sëriñ Xaadim Lo ak mboolem ñi aju ci moom ñëpp. Waaye li nga wax rek, defar moom li Sëriñ Tuubaa ne woon takkoo la laaj, waaye yéen ñi takkook sëriñ Xaadim, ku ne xam na ne sëriñ Xaadim defar na leen. Li sëriñ Mbay Jaxate waxoon sëriñ Tuubaa rek, defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñëpp daj, nga jàpp nag sa njàmbur. Loolu mooy sëriñ Xaadim Lo. Defal na ay mbokkam, dafay aw jàmbur ba ñëpp daj, waaye teewul dafa ñàpp njàmburam, nekk rek ci li ko Yàlla digal ak yonent bi ak fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ Mamoun, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan nga yàgg ak sëriñ bi lool ba mboolem yéene yëpp nga mat ko ci barkeb sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom.
Naa xatmu waajaat ñëw fi yow mi fi gën tawan ginnaaw ñépp yaa may laq yaay ki fi man.